Ñoom li nu bëgg def ak li nu bëgg calculer fokk na xam naa nag ma bëgg je sais mooy mbëggeel bi nga am ci man parce que je t'aime encore plus wallaay ni bëgg nga ko la bëgg moo ko raw. Gis nga kaay ma wax la foo daw yaakaar ne yow ñii xalaatuñu ci xalaat nañ ci ba noppi.
Fooy daw.
Naa torop.
Te bu dee dañoo bëgg exemple député nan ko seet ci gii. Cheikh Oumar wax na ko, Ngone wax na ko, Papa Assane wax na ko. Ñoom nañ bàyyi seen yi ñuy def nii.
Mhm.
Mbiri góor jigéen soxal na ñëpp te dinañu ko régler incha allah à temps. Problème bi mooy fu mu nekk nii y a d'autres urgences à régler, on y est. Et puis déclaration de politique générale bi nga xam ne ñenn ñi dañ koo woddoo nee nañ yee yaay looloo tax ñu indiwaat Covid pour bañ a def déclaration de politique générale bi. Yooyu ak yeneen xeetu communication yu bari yuy dox ci réew mi nañ génn ci ñu ne waaw
Docteur Bousso de lam ci wax rek doy na xanaa.
Mu ne
docteur Bousso waaw moom nee na xam il a un peu ton avis hein,
Docteur Bousso.
Mu ne lan?
qu'il faut pas alarmer et patati et patata.
Faut pas stigmatiser les Yow docteur Bousso ci diggu coronavirus la leen geddee, yëgu leen la, da ngeen fàtte lool.
Waaw.
Ca digg ba la leen bàyyee moom sore.
Waaw si si foofu nga jëfandiku woon sax jëfandiku
Mooy ba ñu ne pyjama.
Mooy yow, waaw, parce que jubuñu.
woon nga gàccee wuy ma na jël.
Waaw acca ñu dem ci on termine ak Ngoné.
Waaw Ngoné, ci proposition de loi bi Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak Ami ñii bi.
Doole mi fi doon wax waxi suuf si, wax waxu suuf, ñu jàpp ko mu naan terrain laa wax.
Waaw, Cheikh Abdou Cheikh Abdou mi fi doon. Ah.
Kooku amul kàddu eggali,
Sa tontu gàtt.
amul kàddu. Gis nga nit boo dee kilifa bëgg wax ñëpp di la dégg, dafa am nooy waxee, am nooy jëfee. Mooy sa waxu démb buñ ko méngalee sa waxu tey, doo sëgg.
Loolu la bàyyi laa waxoon de.
12 at mënoo fee ne amoo benn la def, ñëw ba ci càppaandaw gi tey nit ñi di la xaar fu ne nga naan ay waxu góor jigéen. Fii góor jigéen nekk fii, ay gentleman ñoo fi nekk. Ñoom ñooñu ñi fi nekk ñëpp, ku ñu ci ne woon piis nga nangu. Kon xam na ñu ay góor jigéen bu ñu sonal ak waxu góor jigéen. Ku xool góor jigéen doxinam waxinam xam ne kii góor jigéen la. Ku xool Ousmane Sonko, xool Diomaye, xam ne ay gentleman, ay góor yoo koŋ lañu. Kon bu ñu sonal ak ay góor jigéen, xam nga lan la, bul jël benn mbir bu ndaw.
Ah, yow léegi wow koŋ Sonko la dese.
Ma ne bu taxawee nga xool ko xam ne kii du góor jigéen, du ànd ak góor jigéen.
Xeere la ñuy teg.
Ay mbay.
Merci beaucoup, xeere boobu laa doon wër.
Naa la wax li
Ah mbay.
Munoo fee toog 12 at ñu fal la def la député,
Ousmane dina ma may conseil ba noppali ko ji ngoone dina ma gaañ.
man may dem.
amul lenn loo xam ne def nga ko sa bilan. Mooy li ma laaj mooma ndaw démb, ñu foog ni lenn la. Gis nga nit boo toogee ci mbir def fa sax 3 weer, war nga mën a toog am big ak feuille boo xam ne chaque jour yow di nga bind. Boo toogee ak askanu Sénégal bi la fal, ñu ne la yow mii Amy Ndiaye ñii bi ba nga nekkee Assemblée nationale ba léegi loo proposé wala loo def, nga ne ah man kat def naa lii, def naa lii, mais dara defuñu ko fi, naada defuñu ko. Bugg ñëw nag tey ba nga xam ne xam nga nag buzz yombul. Opposition bi fi nekkoon la moo tax ñu amoon buzz, ñoo ko liggéey. Ànd ak ku am buzz, kon ku da ngay am buzz, mais doo dem ba fay ki la fi tegoon fayit dem bàyyi la fi, gisoo ko, déggoo ko, nga nekk ci guddi gu bët setagul, nga ne da ngaa bëgg boo waxee nit ñi déggu la, nit ñi duñu la déglu. Guy Marius Sagna kooku mooy député du peuple, daf ko nekkoon ba mu nekkee opposition, ñëw ànd ak ñu nekk pouvoir fal leen nekk député. Question écrite yi ngeen di wax 20 la ci bind. Wàllum ANPEJ 46 départements yi, xale yi nga xam dañ leen di liggéeyloo, héritage bi président Macky Sall bàyyi bind na ko jox ko ñi fi ne.
Waa Fera yi moo leen di dalal fan yi.
May ma rek na leen nañ ci wax.
Mhm. Yàlla.
Rafetlu nomination bu ñu teg ci direction administration pénitentiaire, dañu yàgg jooy ne ay gendarme lañ leen di andi, andul leen koo xam ne seen biir corps la nekk.
Mhm.
Wax na ci. Interpellé na gouvernement bi ci agent yi nga xam ne ñooy liggéey ci parcs nationaux yi, ñooñu jooy nañu ba sonn, mel ne amuñu ministère bu nekk tutelle.
Oui. Mhm.
Ci Guy Marius Sagna lañ dem jooy ko fa.
Mhm.
Policiers yi nga xam ne leen sanctionné illégalement, ñaata policiers ñoo fi ñàkk seen liggéey? Policiers yi xam ne leen yóbbu mission, ñu ñëw xaalis ba ñu xaaj ko, jël genn wàll jox leen genn wàll. Kenn ñemewu ci woon wax.
Mhm.
Ana député yi? Waaye ñoom député seen dëkk rek lañu nekk, ñu député yoo xam ne député du peuple lañu wala ay député Macky Sall lañu. Fi lañ taxaw de yu wax yi paakaat jaase ay loo ñu déggal ñu def proposition de loi bu jógee ci président Macky Sall, xamuñu ko, jànguñu ko, moom nag moo andi ay góojo jël leen def leen ay député, moo tax nii la ñu mën a mel.
Moo tax mu jël ay.
Ñu ngi doon wax ci travailleur ferraille yi nekk biir Xilaan, ay góojo la fi andi, ay nit yoo xam ne xamuñu, mënuñu, jéemuñu.
Xaaral xaaral. Li góoju.
Ay doon di 44.
Ay ndondikaal ak ay koobal la andi def leen ay député.
Lagala.
Donc kooku bu ñu taxawee ne dañuy représenter un peuple, ma ne goo nag paaka ci yam.
Agaan. Ngoone lu nekk saag bi.
Ñooñu bu ñu ñëwee ne dañuy représenter peuple wala dañuy dem taxaw Assemblée nationale pour wax loo xam daf lay soxal yow, da nga leen di gis wax leen ñu nga xeeb leen parce que doxewuñ ko, waxewuñ ko te amuñu ko, mënuñu ko.
Sérieux sur ce plateau. Ay. Mhm. Mhm.
Parce que au moins di nga jël koo xam ne ci cervelle am na dara, wala kooku bu waxee kenn ko xeeb, kooku bu la nee man kat dama lay demal Assemblée nationale di la waxal, kooku bu waxee da nga koy dégg.
Mhm. Mhm.
Waaye amul kenn koo xam ne ci ñoom ñu ci bari ñi président Macky Sall di leen def leen ay député, bu ñu waxee rek leen di xeeb.
D'accord.
Xam nu ñu nekkoon Assemblée nationale teg xef musóoru jaaga jaagari ne ku nekk ñu jël la teg la ci kenn mel ni attaquant buy fubal.
I.
Ne la kii bu waxee tàkkale ko.
Naan sàkkunti.
Kii bu waxee tontu ko.
Sàkkunti.
Waaw, loolu mooy député. Waaye moom nag kii la ni ñu koy waxee nag, ku tëggee di tama ñu bindal ni tama ñeneen fal ni ñu mel noonu la ñu mën a mel. Bourse des élèves maîtres yi nga xam ne 25 000 la, Guy Marius Sagna bind na ci ay questions écrites adressé ko Amadou Mame Diop.
Cey Guy.
Frais visa Schengen yi nga xam ne dañ ñëpp a ngi ciy jooy.
France, France.
Mhm.
Nga dem déposer sa xaalis doo ko am, doo amaat, doo xam xaalis bi fan lay dem, bind na ci. Kon kooku c'est un député du peuple.
Oui.
Yemul ci loolu, demandé na tam lu jëm ci quai de pêche Soumbédioune bii nga xam ne boobaak léegi ñu ngi ko tëj.
Guy Marius Sagna.
Serigne Gueye Diop.
Mhm.
Guy Marius, ah, Mouhamed Sagna mon ami.
Travailleur
Dinaa bu yow Guy maa lay may ñetteel.
agence nationale des affaires maritimes
Sama xarit la. Oui, c'est mon ami.
Oui.
muy waa ANAM. Guy Marius Sagna wax na ci.
Anam, oui.
Hey Guy.
D'accord.
Wax bu ñu doon lim mooy li nga xam mooy conseil agricole exploitation yi nga xam ne wàllum familial la, wax na ci.
Oui.
Hey Guy.
Léegi lii yëpp mu wax ko ci moom ci koo xam ne yow benn nit nga.
Hey Guy.
Bu ñu amoon 10 Guy Marius Sagna ci député yi nga xam ne ñoom ñoo nekk assemblée tey, est-ce que ñun tey
Moom kii kay def na ay 20 questions écrites plus.
Hey, bu yàpp yëpp meloon ni res kenn du soxla
suñu xel du dal?
Taluñu ko woon,
paaka.
Mhm.
taluñu ko.
Waaye léegi nag mami, pour revenir ci li nga wax ne taluñu ko woon, mënoo ko woon tal ba léegi nag nga xam ne yow yaa ngi waaj a dem.
Pendant 12 ans nga bañ ko tal.
Après ngay toog amoo lenn loo wax, amoo benn bilan boo def, taxaw naan wàllum góor jigéen dañ ko war a criminaliser.
Góor ak jigéen, góor ak jigéen.
Gis nga fii am na criminel bu ñu fi bés bu ñu fi criminaliser wàllum góor jigéen, di nga gis ko ñu rey sa biir kër, fekk na yow di nga yuuxu.
Mbaa du yuuxu dina jub fuñ ko foogewul.
Mais man sax loolu dérange bu pas ça.
D'accord.
Nañ ca egg rek incha allah, jàmm ak salaam.
Quand tu regardes Nabou Cor par exemple, andi ko yàlla bindee
Jërëjëf
Macha allah,
ngay dem di lekk ay suppu kànja ay deux
Cheikh Oumar.
macha allah, macha allah, sama rakk ji 1500, macha allah, laf cat.
fils quand même. Ouais, elle est très femme, donc kii il faut homme la kay waxoon, je veux garçon, je veux homme.
Merci Cheikh Oumar, jërëjëf.
Xam nag yow
Ayca, émission bi émission bi jeex na tàkk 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 ah.
Ay am na ko waxoon kat
Alhamdulilah rabbil
am toog na je
Merci,
joué fi film rek nu dese.
veux vrai homme.
ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, wallahi azim def ngeen lu ne.
Émission bi daa jeex, mënagul jeex, dañ koy taalal day yomb
Jeex na, jeex.
À la semaine prochaine incha allah.
trop. Ma ne du jeexee noonu, dañ koy taalal.
Voilà, jeudi dans Digg Penc.
Ah,
Seex, loo bëgg?
Serigne Gueye Diop.
dañuy waxtaan des na moom nee na Serigne Gueye Diop, ma ne ko Guy Marius Sagna.
Jeex na tàkk, nañ am ñeneen ak ñeneen. Ah, El Malick Ndiaye ngi fi.
Waaw, kan Ndiaye?
El Malick Ndiaye, Assane Mbengue mu Dakar dem dëkk bi, gis ko keroog mu ànd ak El Malick Ndiaye dem boo maraîcher.
Mhm.
Ndiaye jaata Ndiaye cukkali Ndiaye jaata
Kan mooy wax? Na ñëpp def noonu.
D'accord, merci beaucoup.
Ndiaye
Ayca, Pape Ousmane, on te retrouve demain inchallah.
Ak Ngolo Kanté
Incha allah, on se retrouve demain incha allah.
Jërëjëf, jaajëf.
Daa jeex.
Ayca ajaratu
Jërë ngeen jëf.
Guy Marius Sagna.
mami, à demain.
À demain incha allah.
Merci beaucoup. Bye, bu suba ak jàmm.
incha allah.
Bul di figit nag dañuy
Xaasan del yuuxu nag, del wax na bu ko.
Seex, del ñëw nag. Seex, del ñëw.
nga ni sëriñ
Gueye Diop.
nga ni lan?
Sëñ Gueye
Serigne Gueye Diop may wax bavard la xaw ma waaja waaye Grand Moulin bi.
du pare.
Nous sommes xaw ma lan, merci à kii, mais bon, nous n'avons pas écrit, nous n'avons pas reçu un document écrit. Mën na ko tous ñebe,
Nga ni ko lan?
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma,
tous ñebe.
Nga terminé.
wuy ma. Gaynde Seck.
Te mbotemee topp mbotemee topp yaay.
Boo demee topp yaayam.
Nga terminé nan?
Sénégal ñoo far.
Sëriñ Bay, sëriñ Gueye Diop.
Sëñ Gueye Diop. Ngolo Kanté.